Boole ci Baye Ndiaye Fëgg Jaay depuis Malika.
Baye Ndiaye Fëgg Benn papa la bu nekk
Waaw, yokk ci Fëgg Jaay.
Ndiaye, ñu ngi koy nuyu.
Ay ca ñu yéeg ci kaw Tribune yéene kaay, waxtaane tolluwaay réew mi. Waaye Tribune yéene kaay tey jii, kan moo yéeg ca kaw? Ku gaañu na moon professeur Amsatou Sow Sidibé moo yéeg ci kaw Tribune yéene kaay, yootu dossier Farba Ngom teg, jàkkaarloo justice Diomaye ak Sonko, di leen xamal ne leen ne nag bataaxal bi ma leen di bind nii, li ma ci jublu moo di ngeen génn Farba Ngom fa mu ne, ndax nag Farba Ngom, situation bi ñu toll nii, situation humanitaire exceptionnelle la, dëppoowul ak ñu bàyyi ko foofee nga xam ne moom moo di sa kaso ba, ndax wér gu yaram maytu ko. Commission nationale des droits de l'homme, njiit la moom mooy wax, nee na ou à défaut son placement sous surveillance à domicile, parce que Farba ngeen bàyyi ko ca kaso ba ak mu nekk këram benn la, demul dikkut, wér gu yaram bu mu fekkee ne ni bi ñu waxee ni ñu waxee ne nii la demee, Farba fu mu jëm? Koo xam ne boo nelawee à tout moment mën ngaa bañ a yeewu syncope, ñaanu luñ ko ko Yàlla. Waaw tamit kii, est-ce que doo ko bàyyi këram mu dem toog?
Nañ ko takkal la mu dof bi kon. Bracelet
Ma xam nga li ma jaaxal.
Waaw.
Document bi ma gis man, dañ ciy bind confidentiel.
Siiw na.
Waaw, lu ko sàmm ci mbedd mi?
Confidentiel boo xam Moom la fi Ousmane Sonko doon kaas barki démb.
Confidentiel daf fee amate.
Semaine bee passé.
Finance amatu fi di.
Rapport yi ne ni muy fuité nii, yenn documents yi ni muy fuité nii, moom la doon moom la moom
Loolu moom yàgg na ci mim réew. Procès verbal.
Mais loolu nag yàgg na ci dëkk bi rek.
Yàgg na fi de.
Di sa waay rapport kii bi ci téléphone am la ko jox Ousmane Sonko la ko jox.
Waaw, boobu noonu bu coow
Mooy waaw, rapport bi ko téye tey nekk fii Mame Mbaye Niang bi.
Fatoumata Ka te muy jaay soow nee na bu leen fàtte bourse sociale yi tamit.
Ah, mère Fatou te ñu invité woon
Fii la réew mi toll. Waa te ñu invité koon suba teel. Baara social ñu koy nuyu bu baax. Tribune yéene kaay ne mi ngi nii, Amsatou Sow Sidibé fëgg na ci table ji de, nee na kii nga xam ne moo di Farba Ngom, wàllu ak yelleefam faw ñu taxaw ca nag, te lii di xeeñ neexul. Rapport yi lu muy firndeel moo di Farba amatul place sa kaso ba, nanu ko génne. Tribune yéene kaay foofu la dikk. Dinaa ñëwaat ci yow de, parce que Amsatou Sow Sidibé tey moo yëg ci kaw tribune bi, duma ko yàkkamti. Anamu ana Amsatou mi ngi ni ci Les Échos. La Commission nationale des droits de l'homme saisit le juge. Amsatou Sow Sidibé bind na bataaxal yónnee ko juge d'instruction bu pôle judiciaire financière, di sàkk kon nag ci mbiri Farba Ngom ñu daal di koy bàyyi ndax santé maytu ko mu des fa. Elle évoque des principes fondamentaux de respect des droits et de la dignité humaine. Situation humanitaire exceptionnelle la. Nee na kon amatul xaar. Wax fa dëgg neex Yàlla, fi ñu toll nii bàyyi Farba Ngom sa kaso ba wóoratul, nanu ko génne. Amsatou Sow Sidibé, professeur bi, moom moo ko xamle ci yéenekaay bi. Mi ngi nii laas yéenekaay daal di koy dëggal. Commission nationale des droits humains, déclaration de santé, dégradation de santé bu Farba Ngom, ci lii la ñu sukkandiku ngir ñu war koo mën a génne nag. La lettre confidentielle du professeur Amsatou Sow Sidibé. Confidentiel moom, est-ce que amati na? Parce que mi ngi circuler, dafa mel ni de wala.
Oui, mais cas Farba quand même benn cas la ci yeneen cas yi. Mënuma wax ne c'est un cas isolé. Mais tamit Amsatou Sow Sidibé aussi, il faut qu'elle soit conséquente.
Maanaam?
Maanaam du li ma bëgg a wax moom mooy du mbirum kaaw Farba Ngom rek moo fi nekk loo xam te ni war na ci mën a bind, war na ci mën a wax.
Ah, vraiment.
War nekkul kaaw Farba Ngom képp.
Bu fekkee droits humains rek la ñuy wax.
Oui. Mais les droits des gens ont été bafoués ci loo xam te ni teguwul ci dëgg, teguwul ci Kon donc warul di bind ci mbirum Farba Ngom parce que jàpp na ne ñëpp a ngi ciy wax, il faut mu wax ci.
Xanaa du ngeen lu ko fa téye.
Mais dafa war di dénoncer leen yi nga xam ne ñu ngi koy teg ay nitam ci loo xam ne teguwul ci dëgg, teguwul ci
Professeur uyul waa matinal ñoo la yox.
Bàyyi man ma ñaan ko, man sa bàjjan la.
Da nga koy.
Mu impliqué wu quoi, sama bàjjan.
Na gën a impliqué wu.
Non, moom il a été mon professeur en droit civil, oui, à l'université.
Moom Professeur, sa benn étudiant mooy wax nii.
Ak sa jarbaat.
Ak sa benn jarbaat. Nee na professeur bi impliqué wu. Dañ la koy ñaan rek, dose la bu ñu la jox ci fajar gi nii rek, dañ koy nuyoo rek. Le Dakar waa ne professeur de wax fa dëgg wiiri wiiriwul jaari ndaar yi. Ci dafa fëgg ci table ji, exiger. Dafa exiger ngir ñu bàyyi kii nga xam ne moom mooy Farba Ngom, ndax place am nag wax fa dëgg neexee Yàlla nekkatul fii nga xam ne moom moo di sa kaso ba. Te bataaxal la bu nga xam ne yónnee na ko ki nga xam ne moom ministre bi ñu dénk wàllum yoon di justice. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk, nee na ministre de la justice bi anam, ministre de la justice nu mu tudd?
Bàjjen Yacine.
Bàjjen Yacine ci Walf Quotidien, sa turandoo Yacine.
Bàjjen Yacine toogagul de.
Bàjjen Yacine fu mu nekk nii bañ nekk yaay ministre daal, fu mu nekk jël na dossier yi.
Passation amagul de.
Bàjjen Yacine, Walf Quotidien nee ndax xam nga ne.
Yenu na jumaa ji.
Ndax xam nga ne yow la ñu en jumaa ji? Ndax xam nga ne yaa ngi ci car rapide Samba Laobé? Bàjjen, ndax xam nga ne yow coowal reddition des comptes gi yax militant Pastef ni ñuy xatraayoo.
Bàjjen noo ci nar a taxawee? Bàjjen noo nar a taxawee ci dossier victime yi nga xam ne ñoom ci boppam ñi ngi mettre la pression, di fëgg ci table ji, di manifester? Bàjjen, ndax xam nga ne kon fu mu nekk nii chantier bu rëy nga enu fu mu nekk nii? Ndax xam nga ne chantier bu rëy nga enu fi mu nekk nii?
Bàjjen kay fii lay jaaree ba jaabu.
Le Quotidien yéen a kaay nekk déet bu lox bàjjen kese de. Boole ci maître Bamba Cissé mii. Ñaar ñii moom ñoo gàddu jonkolonko gi ci réew mi. Ministère de souveraineté yi ñaar ñii la, de Wade à Diomaye, la carte technocratique donc n'a jamais prospéré. Yacine Fall, Bamba Cissé, le couple infernal au service du projet. Ñoom ñaar la ñu tànn, mi ngi nii. Nguurug jub jubal jubbanti.
Non, Bamba guerrier la, da koy gérer.
Ah, li ci kanam raw li gët. Guerrier bi dinañ ko xam ci mbedd mi. L'évidence yéene kaay bi. Gajagalaay Maxtaar, man ngay dóor te amoo loo may andi lu dul clavier. Yow naroo maa dóor.
Est-ce que du Pierre Simon la koy indi?
Man de lan di clavier di ma menacé.
Ah, da lay
En direct laa lay boole. L'évidence yéene kaay bi. Docteur Mohamed Ben Diop mi wax na de, mooy président bu Pas-Pas. Nee na la duo Sonko Diomaye dige bor la, ñàkk koo def wor la, te boo ko deful workat nga.
War
Nee na Diomaye ak Sonko mi danoo wor askan wi, ndax la ñu fa digg woon France daal di xëddeen defuñu fi dara. Kon moom def na leen ay traître nii toog. Nee na yow Diomaye Sonko, ba ngeen toogee ci nguur gi, sunu démocratie dafa reculer ba quatrième sous-sol. Ñoo wax quatrième sous-sol. Sunum koom ñoo ngi lan dixième souterrain sa suufa suuf. Benn Diop bi nee na bi ngeen toogee ci nguur gi, sunum koom dafa dellu ginnaaw ba amatuñu marge de manœuvre. Ñoo ko waxal seen bopp. Matt bu tooy. Nee na ko yéen yow Diomaye Sonko, président Pas-Pas Ben Diop mii nee na wax fa dëgg neex Yàlla nag, li ñuy dund fii ci réew mi Sénégal, ñun sénégalais yi, nee na amatul nëbboo, xamante nañu suñu biir. Bés bu Yàlla sàkk nguurug Sénégal ñu ngay wër ci dëkk yi di toltolaani di leb.
Oui.
Bor yi dañoo dem ba antanuñu ko. Ben Diop nee na bés bu Yàlla sàkk nga dégg liggéeykat bu ñu yóbbu chômage. Nga xam naa lii moom bu dakkul ñu chômage la ñu dem arriéré.
Tàngaay bii rek mën nañoo yóbbu chômage.
Non, dëkk bi metti na nag.
Mënoo ci xamoo ci dara sax.
Dëkk bi metti na de.
Góor ñi de ah.
Non, góor yi bari mooy loolu.
Mais waa Italie waa Italie nee nañ la.
Dañoo mënul tàllal loxo
Ousmane Sonko ne leen nañ waa Pastef waxuñ leen ba tey fan la Ousmane Sonko di ñëw, ndax dañ koy nëbb wala xaw ma.
Kañ la, le 13?
Waaw, xaw ma daal, mais ba tey xamaguñ ko.
Wala du le 13 bi?
Waaw, waa Italie ma ko yóbbante.
Le 12 wala le 13.
Ni jin lu gars yi di nëbbatu, war nañ nëbbatu.
Yàlla nag Ousmane Sonko fu muy dem waruñu koo nëbb nag. Nee na chômage bi ci réew mi, xale yi seen yaakaar tas, ñu jël gaal gi, ñu ci bëri di faatu. Liberté daanaka nag wax fa dëgg neexal dafa dellu ginnaaw. Boo waxee leen arrangé wu ñu ne ràpp tëj. Lii la ñuy dund. Du samay kàddu, Mouhamadou Ben Diop bu Pas-Pas mooy ni xamle ci yéenekaay bi. Déthié Fall yéeg na. Dakar menacé par l'amoncellement d'ordures. Concessionnaire yi xanaa xamuñu ne ñàkkum koppar boo si boolee xet gu bon ak mbalit day doy waar.
Non, ak nawet gii sax nag day compliqué.
Waaye ñoom concession nag nee nañu wax Yàlla màjjaaluñu, ñaanuñu Yàlla, seen koppar lañuy laaj.
dëgg Yàlla.
C'est propice à la prolifération des maladies.
Et puis moment biñ ko defee sax xam nañ ni bu ñu yëngalee gësam dinañ leen jox xaalis, ndax mënut a ànd ak taw bi, mënut a ànd ak lii.
Wuy ma, demal Direct News mi ci Toussaint Ñëwal ci Toussaint Manga mi Direct News.
Seen koppar la ñuy laaj. Balaa ngay dem Toussaint kay bàyyi ñu ñëw fii tëb tamit nag.
Fan?
Des na nag kii nu mu tudd Mouhamed Benn a ngi fi. Waly Sàppali l'enquête yéene kaay bi. Réew jubal jubal nii jubbanti. Privatisation mool kat mi nga foog ne duñ ci wax. Mais Waly kaay nag sàppalee ngi doog a jot. Il faut nga leeral yow Waly. Deal bii nga xam ne l'enquête yéene kaay moom lay wax. Le deal de Waly qui interroge. Ndax nee nañu mool kat boobee 10 hectares la ci jël. Jox ko benn consortium boo xam ne nii entreprise étrangère yi ñoom ñoo ca ëpp.
Seetal lii rek.
Ñu ne déetawaay amul benn appel concurrence pour ñu maanaam xam ndax ki lañ ko war a jox wala déet. Appel à concurrence.
Maam dara leeru ci.
10 hectares sax dafa bari.
10 hectares.
10 hectares, 10 hectares, waaw.
Te xamuñu. Léegi marché bi nuñ ko joxee appel à concurrence amu si. Port autonome bu Dakar 10 % képp ci capital ba. Waa dem ni Waly nag sàppalee ngi doog a jot. Ñu waxantee dëgg rek. Kaay dikk
Bëri de, 10 hectares dafa bëri.
Ba pare 10 % yi ñu doon dénoncé naan Sénégal lépp dëkkum 10 %, lan la journal bi wax ci loolu?
Waaw, 10 %, te ci nguuru Macky Sall fin bi demoon nañu ba 40 % port Ndayane bi Sénégal. Waaw, tout temps Ablaye Wade la 10 % yi.
10 % yi.
Mais fin nguuru Macky Sall commencé Waaw, très bien, waaw.
réew 10 % léegi bi nekk 10 %.
Dañoo delloo
Le Dakar waa ne Mouhamed Dieng, yow it kaay dikk leeral.
Il nous doit des explications de. Waly Sapali moom Faaw nga génn, waaw.
Mouhamed Dieng. Nee na ko yow sa diggante CENTIF bii faaw nga ñëw leeral nag. Ndax CENTIF nii ak rapport am bii le Dakar waa nee na ndax xam nga li Mouhamed Dieng def. Waa ji nga xam ne moo waxoon ne moom moo ger Lat Diop. Wala moom la ñu wax ne moo ger Lat Diop. Moom mi ci boppam laaj ba lu mu def, benn promoteur culturel bu siiw la jël. Jox ko ay millions. Ne ko duggal ma ci rédaction yi. Man gëm naa ne man rédaction yi wax fa dëgg ne Yàlla ñu bokk ñu si nag. Ndax ku yor say millions dugg ci kër dof.
Non, non, ñun moom Ñun moom
Ñun ngay wax. maasal nun gi.
Non, dama ne xam naa, dama ne ñun xam naa ne ñun bokkuñu si. Ndax ku dugg ci kër dof yi. Yaa weer sa bopp. Nee nañu waa ji benn promoteur culturel bu siiw la jël. Jox ko ay millions nekk duggal ma ci rédaction yi, nañ raxas sama der ba ma set pressing. Waay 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 waay, ñi encaissé bu pënd ba wuree yuuxu dana jëf fi ñu ko yaakaaree woon. Mi ngi nii le Dakar waa de mooy wax nag. Le Dakar waa ana LONASE. Toussaint Manga, LONASE, Mamadou Fofana. Marché de gré à gré. Kii lii nga xam ne moom mooy colonie de vacances yi. Contrat yi avec groupe Futurs Médias, Toussaint Manga sans langue de bois wax na lépp. Waaw, Toussaint Manga moom la mooy problème.
Mais non, mais Toussaint Manga mi dañ ko war a dàq. Xam nga Non, xam nga lu tax ñu war ko dàq?
problème?
Parce que man mënuma concevoir nga yor direction bu toll ni LONASE, nga ne parce que ay coowal picc ci boppam ñoo tax man ma résilier contrat. Waa loolu fan? Mais loolu fan la am? Toussaint Manga, nan ngay nekkee yow directeur responsable bu toll ni yow, parce que ay coow ay contrat yoo xam ne da nga ko signé ak GFM, te mu leer na loolu dafa bokk ci liggéey LONASE, justifié na ko, nga taxaw di de ba pare di résilier unilatéralement le contrat parce que coow rek moo la ci topp.
100 millions ak GFM.
Mais kooku mënul jiite loolu moom mooy dëgg. Dañ ko war a jëlee LONASE parce qu'il n'est pas à la hauteur.
Toussaint nag.
Ah oui, bien sûr.
Ah, tout, toi aussi, hein.
Toussaint, tout doit être sain nag.
Quand même.
Toussaint.
Waaw, mais sa waay dem booy jiite ñu la ciy indil problème te li ngay def mu jaar yoon, sa waay da ngay jël say responsabilité.
Man gaawal nga jeexal, 8 heures Waa, jëlal Odia.
Mais di daw say responsabilité nii comme ça.
Jëlal Odia.
Aïssatou Diop Fall dañ ko convoqué tey jii. Yéen a kaay bi daal na si Concession, waaw, ñu koy kii ana Odia.
apporter soutien.
Odia mi ngi déedéet, dépassé nga ko.
Romb naa ko.
Waaw.
Odia ngi.
Noonu.
Odia moom lu mu ñëw chantier ou danser par force. Kii kan la? Sonko. Président Bassirou Diomaye Faye. Trop marrant, c'est bizarre gan bizutage des tout nouveaux ministres de la République. Ah Déthié, ah Déthié nag sa li nga fecc rafet na. Amadou Ba mi ngi nii moom it. Kii kan la?
Kii Bamba la.
Ah, mooy ministre yi bees yi.
Waaw. Ak Marie Rose.
Si si Bamba nekk nii, Bamba nekk nii. Marie Rose ay tàccu ne.
Ah, pa bi la kile bi.
yàlla baax na. Kii de xaw ma kan la.
Étrangère.
Non, ministre des affaires étrangères, Cheikh Niang.
Cheikh Niang la, waaw.
Ah moom c'est que ministre yi ñoom di nga gis ku toog ba kuñ fal ba folli te doo ko xam.
Waaw, mais Cheikh Niang moom nekkul woon ci jamonoy Macky Sall, liggéeyaloon ak ñoom Macky.
Ñàkk bay. Ah, xam naa ñoom yëguñu loolu.
Mais bu ñu liggéeyee normal dinañ leen xam incha Allah.
Ah.
Bon, s'il est compétent, man gisuma ci yi dañu xaar ba xool.
Déedéet, ñoom kay ñoo naan déedéet, du loolu de, ñoom ñoo ne Ñoom ñoo ne ñoom du ñu liggéey ko ànd ak Macky kay, man loolu laay laaj.
Waaw, ñoom ñii ngay wax. Yow ñii lu ñu waxoon ci CFA bi, lu ñu waxoon ci France Dégage, ñi ngay seen wax, ñi ngay wax, ñi ngay wax.
Cheikh Diba.
S'il s'avère compétent daal nañ ko bàyyi mu liggéey, c'est tout.
Oui, loolu amuñu ci benn problème.
Ah, jeex na. Aywa Pierre, merci beaucoup.
Ba suba.
Mame Ndiaye, ba suba ak jàmm. Pierre Simon, ana lan moo gën a nekk ci actualité bi?
Li gën a fës ci xibaar yi mooy concessionnaire du nettoiement, borom woto yi ñoom.